Fall ñu ne sañ-sañu sëñ Touba la, sëñ Touba leen may sañ-sañ ci liñ nekk. Man nag dama ne d'accorduma ko. Te yàgg naa ko bañ a d'accord. Xëy na musuma ko wax ci télé. Mooy sañ-sañu Yàlla moom, sëñ Touba du ñëwaat di ci tegaatub sañ-sañam.
Dëgg la.
Sañ-sañu Yàlla, sëñ Touba du ci tegaatub sañ-sañam. Baay Faal yi lii ñu nekk nii du sañ-sañ bu leen sëñ Touba jox de. Njàngale suñ borom la bu yonent bi dund. Yoon wa dee, sëñ Touba ñëw ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraa wa inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur. Kon maanaam amul nenn num tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal, donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def. Te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki bu nekkoon ca Njóobeen gi ñu naan Baay Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baay Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir lislaam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar.
Nga dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara. Yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihun. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, Alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayi jullit ñi.
Jullit la.
Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo. Koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yomal xayaamee yéenay bokk benn rang. Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax boo amut chiffre yu mat doo wootee. Kon donc l'islam ji daa mat doog a mën a dugal kenn àjjana. L'islam ji daa mat doog a mën a teg kenn ci aw yoon dañu ko wooyee ab jullit. L'islam ju mat jooju saxaaba yi yoroon ca Makka 13 at, l'islam jooju doxalin woowu la sëñ Touba jël jox ko Cheikh Ibrahima Fall mu di ko dox. Nga xam ne booba te booba dangay nekk jullit tey tey tey, maanaam mën ngaa nekk jullit 11 heures midi jot yonent bi ne gàddaay, yow ñàkk nga sa kër ak sa bitig bi nga yoroon.
Ci.
Mën ngaa dugg ci lislaam 11 heures midi jot yonent bi ne ndigal ñëw na, nan dem guerre yi, dañ lay rey ci midi ji. Nga xam ne yow wër nga ci lislaam, amatoo lislaam ji rek moo am ak ndigal rek ngay déglu. Dégg nga li ma bëgg a wax?
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag kon mu des ci lan moo ñu wutale ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lañ ak ki nga xam ne ab Baay Faal la. Ba ñun li ñu Yàlla teg xëy na ñoom tegoowuñ ko. Ma bëgg ci indi njàngale mu ndaw. Mooy par exemple waqfu lillah. Xam nga ko, yaakaar naa ñu bari xaw ma lu na sëñ Murtala dañoo wax ne alalam daf ko def waqf. Ba nga xam ne li sariya teg ci sama alal tegatu ko ci alal sëñ Murtala parce que dañ ko waqf. Maanaam ñaari sareet bu amoon wala ñaari mbaam wala ñaari bëy, bëy wii ñu ne waqf nañ ko ci lislaam, bëy wii ñu ne moom kenn waqfuwu ko, maanaam seen ate yematul ci sariya. Sariya dina topp bëy wi ñu waqfuwut te du topp wee. Te waqfu nag nit Yàlla da ko nangul, lislaam dafa nangu nit def ko boppam. Mooy jël sa bopp sarax ko lislaam. Loolu la, loolooy di Baay Faal nag.
Ci.
Ndegam ñaari bëy donc benn bëy, maanaam ñaari otob sëñ Murtala bi nga xam ne da ko waqfu ci diine ak otob Baay Njaga Njaay yemuñu àtte ci lislaam. Kon ki waqfu boppam ci lislaam naka lay yemeek boppam, naka lay yemeek ak ki waqfuwut boppam ci lislaam? Xam nga loolu Ab sew sew la.
Dëgg la.
Bi ci des mooy nga ñëw fekk ci lislaam ab jaam boo xam ne mën naa am jaamu Mamor Mbaay mi dong la, wala jaamu Moussa Dieng ca Castor wala kenn moo ko moom, nga xam ne nangu na ne moom jaam la ci kii. Boo ñëwee ci woor dañ ko cee amal ruxsa ak yombal, boo ñëwee ci julli dañ ko cee amal ruxsa parce que jaamu Mamor Mbaay la. Waa léegi ki nangu njaam moom nga xam ne jaamu bi Yàlla la boo xam ne dafa jël boppam def ko waqfu lillah, ruxsa bi ba tey dox ko.
Ok.
Pourquoi kon nga bëgg a taxaw fi nga taxaw yow kii waqfu boppam ci lislaam nga bëgg ne ko nooy bokk benn atte, te bu doon ñaari sareta doo ko nangu, bu doon ñaari biis doo ko nangu, bu doon ñaari kaasi café sax duñ ko nangooti, duñ bokkati.
Nga dëgg de.
Léegi ñaari nit ñi daje te kenn ki waqfu boppam ci Yàlla, kenn ki waqfu wut, mënatu noo yem. Dégg nga, loolu mooy sew-sew bi nga xam ne lu mat a seet la. Nga dégg ñu ne Baay Faal yéefar la parce que julliwul. Maa ngi jégalu ci kàddu gi sax, waaye loolu da ko bëgg a jàngale, dama koy wax. Yéefar nag kooku ku ko wax yow yaay yéefar, parce que kufru moom baatu tuba arab dong la. Kufru saa yoo ko déggee boo ko firee maam mooy weddi. Ku ne la Baay Faal yéefar la, laaj ko lu mu weddi. Man ñoo ko dañ ne woor gi Yàlla bi diglewu ko, wala yonent bi Yàlla yónniwu ko, wala alxuraan du alxuraan, wala masaalik gi waree ñu ko tabax. Maanaam lan lañ weddi? Ku weddiwut dara nga ne ko kéefar nga, yow yaa yedd Yàlla. Lu tax Baay Faal nekk jullit mooy lu mu jàpp mooy laa ilaha illallah. Ba boo jekki-jekki woon dégg fii ay booy romb la laa ilaha illallah tem nga ne déggal Baay Faal yi, ñoom seen identification lañ ko def mooy laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Laa ilaha illallah nag mooy diine sël. Ku ko jàpp-jàpp diine, ku ko bàyyi bàyyi diine. Su ma taxawoon tey ma ne man de man maag Mat Jang mii dañuy diyoo, Mat Jang na jàpp laa ilaha illallah, man ma dem jàpp julli, ma bàyyee ko laa ilaha illallah dem di julli junni rakka, su nu deewee man maay yéefar bi ndax damaa dugal laa ilaha illallah ci li may def.
Dëgg la.
Su ma ne woon man zakat laa jël, zakat asaka rek laay def, du ma def laa ilaha illallah, di def sakaat di def sakaat ba bañ bokk dee, kee di def laa ilaha illallah bis bu ne benn per, may def sakaat bis bu ne junniy milliard, suñu dee ma yéefar bi parce que dugaluma laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Bu dugg dara baaxut. Wooral junniy fan te jàppoo laa ilaha illallah. Kon ñoom li ñu jàpp mooy diine, ku ko jàpp-jàpp diine, ku ko bàyyi bàyyi diine.
Dëgg la.
Te ba fii ñu taxaw di wax ak yow, nit mën naa dugg ci lislaam du julli, du woor, du asaka, du dem Màkka, te bu dee dem àjjana. Diggante takkusaan ak timis dong, boo ñëwoon julli takkusaan ba noppi nga ñëw ne dugg naa ci lislaam, avant timis nga faatu, julli woo, wóoroo, asaka woo, te boo dee kenn du la njëkk àjjana.
Dëgg la, wax baatu seede yi dugg. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaye kenn du dugg lislaam, kenn du dugg aljanna lu dul dangaa wax laa ilaha illallah te reconnaître comme ni ko Baye Fall yi defee.
Dëgg la, dëgg la. D'accord naa de.
Dégg nga, kon ñàkk xam-xam mënta tax ñu bëgg a jàpp ne loolu du bokkul ci lislaam. Daf di kay loo xam ne bu ko sëñ Tubaa jëloon yoonal ko ci ñëpp du bari taalibe ak Mbaay Faal. Maanaam dama koy wax benn waay bu ma waxtaanal, ma ne ko ki woor ba ngoon toog, Baay Faal bi yenu boolib ndawalam indil ko ko jox ko ko, mu xoolut booli bi fi mu jaar ba yegg si fii, mu jàpp ne kooram gi moo gën booli bi, xamul Yàlla.
Borom Tuubaa wallaahi wax nga dëgg.
Parce que Baay Faal bi ni mu def ba indi booli bi, boo ko xamee rek sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Dañ lay téléphoné ne la ñëwal indi at xaalis. Xaalis moom kenn du ko laal, ay mën noo wax lu ne waaye indi. Koo ko wax mu tàmbalee xalaat. Dañ naan la Baay Faal, dañ naan la indi nga génn joxe. Boo demee joxe ko ba noppi bëgg a dem, ñu ne la déet, takkal sa ndigg li nga takk, yaa indi xaalis bi de. Nga takk sa ndigg, ñu ne demal ca dara ga jënde koy nag. Nga dem jëndi koy nag, nga ñëw ñu ne la rendil, nga rendi ñu ne la feesal, nga fees ñu ne la tojal, nga toj ñu ne la taalal ci mbana yi, nga taal di yëngal ba mu yegg nga taxaw ñu ne la yanul, nga yanu di dukk dukki di dukk dukki ba ci buntu kër ñu ne la tegal fii nga teg, jàpp na sa alal jeeg sa coono bépp da nga ci mos, ñu ne an dëpp.
Doo ci ñam. La ko wax.
Li tax ñuy dëpp lii Yàlla ko moom, bàyyi nañ ko ko, soxlaatuñ ko, buñ ko gestu dem di wutiwaat loolu indiwaat. Lii bu ko Yàlla defoon mu di jaamu, bari na ñoo xam ne duñ ko jaamu ñoom.
Barke Borom Tuubaa dëgg de.
Déedéet, ak bëccëg billaahi am na ñoo xam ne genn bëccëg mënuñu ko nekk Baay Faal. Buñ ci génnee takk njara yeeg takk jàll jalambaan yeeg bagaas yooyu teg Baay Faal ni ko sëñ ni ko Seex Ibra tege. Am na ñoo xam ne genn bëccëg duñu am Yàlla ñoom.
Moo gën a metti jullee ko.
Dañuy dem julli ji wér.
Ay sama gars yi, Facebook bi ah, affaire bi YouTube la ah, YouTube lay xewee ah, sama gars yi ah, waaw wala boog.